Jaksaaw kuñ fay fekk Sëñ Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu. Moom nag najaay la ci suñ baay na. Waaw, najaay la ci suñ baay. Suñ baay Sëñ Abdou Aziz Dabakh radiyallahu anhu moo ko jàngal Risalatu ibn Abi Zaydin. Waaw, loolu moom xam nañ ko bu baax, ndax moo nu ko wax, saxal ko ci suñu nopp teel. Bii mu demee foofu ñuy wax waxi madrasa ni mu ni xabaaru daara yi nag sama turandoo laa leen di booleel, muy sëñ Abdoul Aziz Lamine. Loolu moo indi mbir yi àgg ci sëñ Abdoul Aziz Lamine. Moom itam radiyallahu anhu, ngir doxinu jamono mu bindal nu wasiqa. Wasiqa bi ngir lan? Mu doon loo xam ni i'tiraaf la, i'tiraafu al jamiya, maanaa nangul mbooloo muy daje di wax dañuy jàng te nosewu, war ko teg ci yoon. Mu joxoon kayit woowu nga xam ne boo ko téye, bu fekkoon ne woon kàddu nguur dab na la, nga mën tàllal kayit bi, ndax ma nga cay bind naan sama reconnaissance lii mooy reconnaissance u ittihaadu jamiyat islami Sénégal, te moo di reconnaissance nguur gi di Sénégal. Ci la ñu tàmbalee di doxal mbirum njàngale mi ba mu agsi ci ni ngeen di gis.